Bu baax a baax.
Fekk la tey ci anniversaire tonton Tafa, ñu bëggoon xam seen relation yéen ñaar.
Waaw, relation bu yàgg boo xam ne bii ne mën naa ne dëgg ko lal. Aw lu dëgg lalul rek du yàgg. Waaw, moom day nit ku baax koo xam ne moom Yàlla da koo féetaleeg man. Tonton Tafa du def lu ma yëgul te du dugg ci tamit, du dugg ci lu ma xamul. Tonton Tafa lu mu mënti def tey, buñ ko woowoon tey benn contrat sax mu war caa dem, barke yonent bi dina ma woo ne ma per nangam ak nangam ak nangam, ma xelal ko ci. Boo xoolee bari na tournée yu may def, moo xam ci biir réew laak des fois sax ci bitim réew mi, ci man ak moom ak Moussa Diallo ñun ñoo koy ànd di dem di def. Kon déjà moom am na lu bari loo xam ne xam naa ko ci moom, muy lu baax. Tubaarkàlla, muy nit koo xam ne nit ku am diine la, nit ku bëgg boppam, fonk boppam, ba pare respecté boppam. Man looloo tax ma bëgg ko. Man nit artiste noo mënti mel, loo mënti am, boo bëggul sa bopp, fonkoo sa bopp, non man duma la def nawle. Da ngay bëgg sa bopp, fonk sa bopp, ma def la nawle. Fonkoo sa bopp, respecté woo sa bopp, man dama lay tegee nee ne tege. Barke yonent bi, man noonu laay doxee. Ndax nee naa la gis nga li lay teral nga cay am loo yóbbul say waajur, di ci am looy teralee sax njaboot, da nga ko war a fonk. Muy théâtre bii, ñun théâtre la nu am. Man ku bëgg théâtre ma bëgg la, ku bañ théâtre ma bañ la. Te tonton Tafa dafa spécial, moom gëm na li muy def, mën na ko te fonk na ko, te mi ngi koy jox gëdd bi war. Man looloo tax ma jàpp wér na.
Ginnaaw loolu Père Boukhar, ñu gis ne weeru koor gi mi ngi ñëw, te ku ne weeru koor wax tamit série yi nga xam ne mooy daw ci télévision yi. Ginnaaw loolu ñu gisoon la nga doon ànd ak Amina Poté ci ndog li nga xam ne moom moo passé muy Rismon Djizz xaw ma. Ginnaaw loolu ñu bëggoon xam weeru koor gi ban série nga pare.
Non, weeru koor moom wax dëgg Yàlla pare wu ma ci pour def ay série, parce que man ni ma koy waxee mooy man j'aime pas ñu canaliser artiste comédien yi rek ci weeru koor, weeru koor ba weeru koor nga dégg gars yi naan non mooy été bi xaw ma nun koy wooweetee artiste ku kii di tourner fii, kii di tourner fii, kii di loolu baaxul, loolu baaxul. Loolu benn déjà weeru koor la. Am na ci yenn série yoo xam ne man sax rafetlu wuma ko, rafet da xam nga déjà benn man bëgguma kuy théâtre di fowee diine, bëgguma kuy théâtre di ci def fowee ay julli, bëgguma kuy théâtre di ci fowee Alxuraan. Te weeru koor weeru sell la, dañ ko war a sellal ba mu sell. Nit mën ngaa bégal doomu aadama ba mu bég te doo laal Alxuraan, doo laal julli, doo laali imam, doo laali ustaas. Mais théâtre bu léegi bi nag moo yàqu, daa yàqu. Am na ci bari ñoo xam ne dañuy jouer di julleeg di saboter julli, wala di jouer di wax ay arafi Alxuraan, baate Alxuraan yoo xam ne xamuñ ci dara, te loolu baaxul. Loolu mën na la sax yàqal yow. Alxuraan kenn du ko fowee, weeru koor du lu ñuy fowee, weeru jaamu Yàlla la. Fexe cee jaamu Yàlla bu baax a baax, man loolu laa gëm. Bu dee wàllu jouer weeru koor doo nga defee ne yow artiste nga, am ngay projet yoo xam ne bii ne basé wul ci weeru kooru kese, jéem koo liggéey, xool sa avenir u ëllëg nga liggéey ko, loolu moo gën. Mais moo gën di concentré wu ci ay weeru koor. Weeru koor dafa am leneen lum ci war lu dul di nekk di kandang kandangee ka kañam kañam, du yoon. Waaw.
Père, gargotu ren bi mën nañ la see xaar gargot?
Waaw, gargot moom xam nga man TFM laa ne, production TFM la, man TFM rek laay déglu, bu nee top rek maa nga.
Mais daaw moom xar nga gargot.
Waaw, non, dañuy mos rek, dañuy essayer rek, dañuy ñam rek, ñam rek. Ñun suñu objectif mooy fexe ba nit ñi di bég te duñ gaañ kese. Jaajëf, jaajëf.